Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaano barikalla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga woon Thiès dem ngir delloo njukkal Lat Dior Diop Ngoné Latyr Diop, defal ko fa ab monument ngir ñu bañ ko fàtte, ndax jàmbaar jooja xeexal na Afrique, xeexal na Sénégal. Assemblée nationale fi mu nekk nii ci fitna la ñu nekk. Député yi 15e législature war nañoo woote kon loi budget bi, ndax nañ ko war a yóbbu 9000 milliards ak lu topp. Waaw, war nañoo woote it loi bi nga xam ne moom mooy créer cour boo xam ne danañ mën a atte ñi nga xam ne dañoo luubal alali réew mi, ak dindi loi bi nga xam ne moom mooy loi amnistie bi ngir ñu mën a jaamaarloog yi nga xam ne def nañ ay njombe ci réew mi. Loolu yëpp nekk ay mbir yu takkarnaase fi ñoom. Wàllu politique yëngu na nag ak yoon, jaxasoo nañ lool, ndax Barthélemy Dias sëram kon magam wala rakkam bu jigéen moo ko fayal lu tolloog 26 millions ngir ñu jox ko njabootu Ndiaga Diouf. Contrainte par corps bi kon mën naa bañ a am, waaye terewut tey ci aljuma ji dina wuy ji sûreté urbaine. Madiambal Diagne dina wuy ji tey sûreté urbaine ci plainte bu ko Ousmane Sonko plaintoon moom Elimani jëwriñ ji. Madiambal Diagne daal ne damay dem pour jëli sama wàll, ndax boo sàgganu dinaa mos kaso. Waaw, maam Adama Gueye dina wuy ji sûreté urbaine. Bougane Gueye Dany ne ca toneet dal ne fi mu nekk nii dictature képp la ñu nekk, képp ku àndut ak nguur gi jàppal na di nga mos kaso. Li am ba des mooy Fédération sénégalaise de football nee nañ dañoo fixeel na mu tuddati Pape Thiaw, dañ koo fixeel ñaari objectif. Signal nañ ko contrat un an, waaye nee nañ ko ci un an yi na nga ñu qualifié loo mondial, na nga ñu jëlloo Coupe d'Afrique bay am ca Maroc. Boo ko defee dana continuer sa contrat, boo ko deful nag nu waaye xam boote doomam mbaalo ya walaay. Ah, ànd rek Lat Diop mi ñu fi doon wax ne daa fay 3 milliards de, ay awokam wet dinañ ko ba mu set wecc ne Lat musta fay 3 milliards, ba pare indi ay leeral nag ci mbiri Lat Diop yooya. Waaw, kon aljuma ji ñu nekk ñu ngi ciy ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Dal leen ak jàmm. Loolu mooy synthèse lii di actualité bi. Ñu gën caa gis mooy lii di wàllum justice boo nga xam te ne daal na ci fës lool, jëm ci kii di Lat Diop mi nga xam te ne nee na woon joxe na 3 milliards xobet xobet. Loolee ñi de avocat nee na woon amul, ndax dañoo jikkan jikk démb ci guddi gi am publication yu ko wane ci ni moom daa joxe lii di 3 milliards, te it di ñu koy toppewaat fi ne ni 2 milliards. Loolee ay avocat ne loolee amul, te it gisuñu ko fenn foo xam te ne daal dina koy joxe. Leneen ba tey ji moo di kii di Barthélémy Dias, moom daal dinañ koy joxeel li nga xam te ne mooy koppar yi mu war na joxe moom Barthélémy Dias. Ci fàttali loole mi ngi aju ci faatu kii di Ndiaga Diouf, moom kii di ab sëram moo ko daal di fayal loole nga xam te ne moo di xaalis bi mu war na daal di dàmpe ñi nga xam te ne moo di njabootu kii di Ndiaga Diouf. Ba tey jiit kee di doyen Adama Gaye moom moomee tey ji war na wuy ji, naka noonu tamit ci jugement, naka noonu kii di Madiambal Diagne moom moomee tey ji woolu nañ ko moom itam fële ci section de recherche. Ñooñu ñëpp tey ji la seen mbir war a leer ngir ñu xam fu ne mujj, ndax moom Madiambal ndax dañ koy téye garde à vue wala ndax dañ koy bàyyi mu ñibbi. Loolu lépp na ci kanam raw li gët. Waaye moom moomee di kii di Bougane Gueye Dany moom comme yu bëree bëri moo cay génn di wax, génn dina wax ci ni kat nguur gi daal loolu lañ fi bëgg a nekkee, moo di ak dictature gu nga xam te ne ñu ngi ko bëgg a daal di instauré. Moom baax moom mii di kii di Bougane it bu téyelul moom itam mën nañ ko wóolu, ndaxte jamono ji moom itam sursis la nekk, mu di gannaaw coow li aman fee ca Bakel. Bu xoolaatee ba indiwaat beneen débat moom mën nañ ko wóolu, ndaxte sursis la nekk. Bu boobaa day nekk, buñ ko waatee day nekk condamnation définitive, mu mën a tëdd lii di penam boobu nga xamante ne moom lañ ko téye woon ci gannaaw ba mu xottee war ma li nga xamante ne moo di takk der, naka noonu féeteerlu ci seeni ndigal waralan ñu daal di kon tey yóbbu fee ca Tamba daal di ko fay wan jugé. Kon loolu lépp ci actualité bi ci wàllum judiciaire daanaka ci la daal di aju. Leneen moo di wàllu Assemblée nationale, jamono ji boobu léegi nit ñi ngi leen di xaar ci li nga xamante ne war nañ koo def, mooy lii di vote budget, lee di loi d'amnistie bi nga xamante ne dañ daan waaw ñu dindi ko. Yooyu yëpp ñu ngi leen ciy xaar ñoom ñooñu ñëpp ci jamono fan yi di ñëw ci seen ay changement yoo xamante ni yaakaar na ni dinañ ko am. Jaa ngeen jëf.